Yaa maalikal mulki yaa man jalla al xawaadir, irham jamii al waraa, yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir, irham jamii al waraa.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallam ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikh Ahmadou Bamba sunu yaakaar. Ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadoul Basir, jële nuyoo bi ci Cheikh Mouhamadoul Basir di ko jàllale ci mboolem taalibe yépp, ñi teew ak ñi teewut, ñoom ñëpp. Ñu ngi fii ci kër Cheikh Mouhamadoul Basir di màggal bésub Cheikh Abdoul Khadir bi ci kaw ni ñu ko digale. Loolu mooy jàng xasida ak jàng alquranul karim, te ndigal la mi ngi jóge ci Cheikh Mouhamadoul Basir, mu jële ko ci Cheikh Ahmadou Mbakke mi ngi xalifa Cheikh Abdoul Khadir, mu jële ko ci Cheikh Mahamadul Muntaxa. Yal nañ fi yàgg loolu lépp te wér. Li ñu waxee ñu màggale ko nag mooy jàng alxuraan ak xasida ak berne. Ci suba ba tey ci loolu la ñu nekk. Sëriñ bi nag mi ngi sant taalibe yépp, ñi teew ak ñi teewut, di xamal ñi nga xam ne ñi teewut tamit ñàkk teew gi ndigal la loo xamante ne si moo ñi teew rek ñoo yem, ndax sëriñ bi moom lim dégle ku ko def foo mën nekk rek yaa ngi ci ndigalam. Kon yéen ñi nga xam ne ñëw leen, sëñ bi nee na seen toggoo ci ndigal ngeen ko teg, ndax ñëpp woo nañ ko ne ko ña ngay jàng ay kaamil fañ nekk, di bernde fañ nekk. Moom nag Yàlla dafa dogal dafa ànd ak sëñ Muntaxa génnoon bàyyi ñu fi ñun ñii ñi di ko taxawul jànkati kaamil yi ak jànkati xasida yi. Di sant taalibe yëpp, di leen gërëm, di sant wëllëre yëpp, di leen gërëm, di ñaan ci barkeb Cheikh Abdoul Khadir Mbacké mi nga xamante ne si moom lañu defal bis bi. Léegi sunu sëriñ ba waxoon muy Cheikh Ahmadou Bamba, yal nañu daj ñun ñëpp. Di ñaan ci bis bi feebar bi nga xam ne moo daj adduna bi, yàlla na ko fi sunu borom jële ci dara ji yonent bi, barke Cheikhul Khadim, barke borom bis bi, ndax mën na ko. Sëriñ bi nag mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñi teew ak ñi teewut, rawatina nag ñi teewut. Sëriñ bi di leen xam ne yéen ñëpp ci ndigal ngeen teg seenu bañ a ñëw, ndax moo leen ko digaloon. Di sàkku yéen ngeen ñaanal ko ba mën a àggale liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Liñ ci bëgg dolli mooy mesures yi nga xam ne moom la sëriñ bi waxoon. Wax dëgg Yàlla, ñi fi ñëw ñëpp respecté nañ ko, ñëpp takk nañ ay masque, sel bi mi ngi ci néeg yi, mi ngi ci saal yi, saabu yi mi ngi ci buntu kër bi. Lépp nag ku dugg da nga raxasu, da nga takk masque, da nga laaloo sel. Lépp nag ñu ngi ko def ci ndigalul Cheikh Mamadou Mountakha. Di ñaan suñu borom guddal fanam, wéral yaramam ba mën a àggal liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Nga xam ne ndigal li fi Sëriñ Mountakha digal woon daal, wax dëgg Yàlla def nañ ko kem nu kawe suñu njort. Jërë ngeen jëf.
Xamal leen nag ki doon jotali ay kaddu di Cheikh Ahmadul Fadal Bousso, di doomi Cheikh Abdou Karim Bousso, bokk ak Soxna Daba Bousso mi waajuru Cheikh Ahmadul Bachir, waajuru góor ak wu jigéen, di jëwriñam joo xam ne nii mooy loxoom, di ay tànkam, di ay bëtam, di aw làmmiñam, féete ko fépp foo xam ne nii ba suñ borom dogal muy am ak jot ak néew ci boppam. Lam daan defal boppam muy taxawul ko taalibe yi ak njaboot gi, moom la ko suñ borom, moom la ko sëriñ bi féetale, mu ciy jàmbaar lool. Ak sëñ Ahmadou Ndiaye mii nga xam ne ku nekk xam na ne ni mu nekk ci wetu sëriñ bi, ñuy suñuy jëwriñ, ñun nag ñu nekk seen ginnaaw di xool seen joxoñ rek, ñu ne fii la rek, ndax ñoom joxoñu sëriñ bi lañ topp, ñoom it ñu topp, ñu nit ñu topp seenub joxoñ. Kon nag ñi ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, ni ko sëriñ bi waxee ne sëriñ bi noonu la ko bëggee, ñu defee ko noonu. Moom mii nga xam ne moom la sëriñ bi teg liggéey bi ci loxoom, Yàlla na ko yàgg jiite, ñu yàgg topp ci ginnaawam te am ci ngërëmul sëriñ bi, barkati Cheikhna al Xadim. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim.
Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Kon ñi ngi nuyu mbokku jullit yëpp, di nuyu mbokku taalibe yi, di ñaanal Sëriñ Muntaxa suñ borom yàggal ko fi, di ñaanal sëñ Cheikh mu sëñ Abdou Khadir suñ borom yàggal ko fi, waaye di ñaanal Cheikh Bassirou Mbacké mi sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne mooy suñu buntu ci sëñ Abdou Khadir, suñu borom yàggal ko fi. Kon ni ngeen ko baaxee gis nii, ñu ànd ak Touba Vision, muy chaîne boo xam ne ñëpp xam nañ ko la réem ak taawun ala xidmati Cheikhul Khadim, soppe sëñ Abdou Khadir te nekk fii ci kër sëñ Bass Abdou Khadir, ak liggéey bu am solo boo xam ne at mu jot ñu ngi ko doon def. Nga xam ne ñoom màggal gi ak lépp loo xam ne dafa am ci kër sëriñ bi ñoo koy ànd, ndax ñoom dañoo bokk ci biir kër gi. Looloo waral tey gis ngeen ak ni màggal gi demee yépp, teewul ñoom sunna siñ doon def rek mooy saa su ne ñuy ànd ak ñun ci liggéey bi, ñu continuer di ko def. Kon loolu moom moo indi seen teewaay fii, ñu leen ciy sant, di ñaan nag suñu borom yokku leen, ndax chaîne la boo xam ne ku ko xam gis ne léppam jàllale njàngaleem sëriñ bi fi ahsanil hayat, fi gën gee rafet melo, saa su ne ci loolu lay dund. Kon loolu muy lu am solo loo xam ne mënuñ ko ñàkk a njëkke, te lii rek firnde la ci, ndax ñëpp gis nañ màggal gi niñ ko dundee fii ci kër gi. Ndax màggal sëñ Abdou Khadir, ku xam kër sëñ Bass niñ ko daan defee ci waxtu yi, ci ay côté structure, aménagement, ci wàllu mbooloo, ci wàllu animation, ci wàllu di ko dundal, ak ni mu daan demee, nga xam ne dañ fi daan def lu mat une semaine avant su màggal gi jeexee, presque danañ fi toogaat une semaine, te loolu lépp li koy indi ci wàccaay la ak su màggal gi jàllee taxawuwaat bi. Kon loolu rek, ku ñëw gis tey kër gi ni mu wéetee, di nga xam ne ndigal mooy la am solo. Te loolu li ko indi mooy ndigal li nga xam ne sëñ Muntaxa joxe na ko, njaboot geeg taalibe yi ñëpp maase kontaan ci ndigal gi di ko doxee. Waaye du caagi ne sax tey crise bu indi feebar ba lañ mënoon mënatuñ ko, waaye déedéet, waaye ndigal lee ñëw, ndax Yàlla suñ borom moo ñu digal topp Yàlla, topp yenent bi, waaye topp suñuy kilifa. Te nag ab jullit nag, wax dëgg, suñu waxee kilifa, say kilifa yi nga xamante ni ñoo dox sa diggante ak suñu borom, ñoo tax ñuy wax. Waaye nag su loolu amee tey, teewul nag li nga xam ne moo daan am mooy li sëñ Bass daan wax ne ku la boole ci Sëriñ Touba amoo fayam. Sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne moom mooy suñu buntu ci Sëriñ Touba, tey gis nañ ne jàng nañ alxuraan, jàng xasaayit, ndax jaamu Yàlla moom du lu ñuy arrêté, te it sëriñ bi du joxe ndigal mukk ñu arrêté loolu. Waaye ya nga xam ne nag moo cay ànd te mën a ñàkk moom, yooya mooy daayira yi daan ñëw def ay oto, ay kaar. Tey ñëpp gis nañ ne ñun jëwriñ ñi rek ñoo fi teew, te loolu ndigal li sëriñ bi joxe ngir méngoog li nga xam ne moo fi mës a am ci yoon wi, loolu moo indi loolu. Comme gis ngeen ne kër gi, su ngeen xoolee tey nangami nag yiñ fi daan rey, tey comme gis ngeen ne yëngu amul. Waaye nag taalibe yi moom daje nañ, dajale seen addiya, respecté nag mesure de barrière yi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla am sëriñ bi digle na ko. Yooyu yëpp tamit gis nañ ne wax dëgg ñu ngi koy sàmmonteeg. Kon su loolu jàllee daal, ñi ngi santaat di ñaan Cheikh Bassirou Mbacké mi sëñ Abdou Khadir, suñu borom yàggal ko fi, yàggal taxawaayam, di wax ne it ñi ngi gën a yeesal suñu jaayante si suñu digganteeg moom, comme moom ni mu ko defee, ndax tey ku xool gis ne moom mi ngi ci ndigalu sëriñ bi, ci ay yittey sëriñ bi, ndax ñoom ci ndigal rek la ñuy dox, te ñun tamit loolu moo ñu war ci xool leen ca loola di ci dox. Kon daal mel na ne ci tënk daal loolu moom mooy situation bi ngeen gis tey ci màggal gi. Comme li ci dooleeku tamit, gis ngeen tey màggal gi ni mu daan demee, nga xam ne ñëpp fi daan ñëw, kër diine yi, autorité politique yi, moo xam pouvoir wala opposition wala association religieuse yi, wa ila ak suñ ko waxee daal daayira yi, ñëpp dañ fi daan, kenn du fi daj. Boo xoolee ñi nga xam ne ñooy représenté sëriñ bi rek, mooy représentant yi nga xam ne ñooy représentant xalifa général ci région yi, ñëpp kenn daawul des, ba nga xam ne koñ bi yëpp dañ daan àbb kër yi di fa def ay dal. Loolu ñëpp seere lañ ci.
Ndax moom yaatu gi nga xam ne yaatu na ko ak ubbeeku gi nga xam ne ubbeeku na ko ak dégg gi nga xam ne dégg na ko li nga xam ne moom mooy woote sëriñ bi. Kon loolu soo xoolee tey mën na nga see jàngeetee ne sëriñ bi jëfe na ndigal li, ndax tey gisoo fi kenn te moom si jëmmi boppam mi ngi ci li nga xam ne moom la ko sëriñ bi sant mu di ci dox. Nga xam ne ñun taalibe yi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla am ñooy daayira yi nga xam ne xëy na suñu ñàkk fee teew mënul mënta ñàkk, ñun ñoo fi nekk boole kook tamit respecté ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxe na ko. Kon daal yaakaar naa ci tënk loolu mooy li nga xam ne daal am nañ luñ ci doon sànni. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Di ñaan nag mbas mi Yàlla jëlee ko fi ba bu ëllëgee tamit ñu mën fee daje comme niñ daan dajee di màggal di dund, ndax dundal diine tamit wax dëgg fa am loolu suñu xol ak yépp ci loolu la aju. Comme asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Yaa maalikal mulki yaa man jalla al xawaadir irham jamii al waraa yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir irham jamii al waraa.